Bis boo waxee yàllay kese, ñi gëmul bés penc, gëmuñu àllaaxira, seen xol yi wañaaru. Wallahi dañuy feebar. Day mel ni da nga leen a poignardé ci loos. Day mel ni da ngaa laal seen ngëm-ngëm. Day mel ni da ngaa laal seen pas-pas. Te kat waxoo lu dul jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla, ragal leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale. Lii kado bi ku la ko jox mooy ki gën ci sa dund.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daara Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, xam naa vraiment vidéo bi gisoon naa ko depuis démb, wala image bi gis naa ko depuis démb, waaye nag mënuma ci woon wax, donte xamoon naa li taxoon mbokk yi di ko partager, mooy que ne Barthélémy Dias warul laal kaamil effectivement. Mais nag xaw ma woon keneen ki nga xamante ni moom la toogal. Ndekete benn kilifa diine la toogal. Waaye nag lii moom nekkul lu xarib ci nitu tasawuf yi, nitu sufiyanke yi, ndax ñoom atte charia yi xamuñu ci dara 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 dara. Ñoom daal na nga nekk mag, après ñu ne yaa fi sës. Loolu sax am na kenn koo xamante ne bokk na ci ñoom, waxoon na ko, mooy Ahmed Khalifa Niass. Wane woon na ne fii moom diine gi ñu yor, tubaab bee ko fi teg, du diine dara. Mag daal moom mooy toog, moo xam mag jaahil, moo xam mag boo xamante ne am na lu mu xam. Loolu nag lislaam xamu ko. Lii tamit day firndeelaal li oustaz Maam Góor waxoon rek bu mag, ne tarixa du lislaam, lislaam du tarixa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi jógee, su fekkoon ne fa affaire yi mbiru famille la, ni kon Ali moom mooy toog, ndax Ali la gën a bokkal que yeneen saxaaba yi. Waaye mbir mi demeewul noonu, mbir mi ka ko yelloo la, ka ko yelloo la war a demee. Waaw, gisoo Abubakar Siddiq moom moo ko yelloo, moom moo tax moom la junju. Naka noonu tam saxaaba yi ànd ak moom teg ko ci xilaafa gi. Ba mu fa jugee tamit Omar la, ba mu fa jugee waat Ousmane, gis nga ko. Kon l'islam moom xamul lii nga xamante ni moom la Sénégalais yi di def. Ñoom tarixa lañ yor. Gis nga beneen bi mooy moom mii la ma wax rek ne paa bi ku ko taxawal laaj ko ci ay lislaam, kan moo war a téye kaamil ak ku ko war a téye ak mbir yu bari xamuñu ko, duñ ko xam parce que yitteelu leen. Ñoom ñu xam seen tarixa bi ak seen maam ak seen baay moo leen gën a yitteel que lislaam. Lislaam ñoru leen. Ñoom fi mu nekk nii, bu nit kiy ñëw xooluñu ci moom na dëppoog lislaam wala dëppoowut ak lislaam. Ñoom fi ñuy focaliser wu moom mooy xaalis ba, ban enveloppe la fi indi, kan la jox enveloppe bi, enveloppe bi ñaata la. Loolu dong ci loolu la ñuy focaliser wu. Lii may wax nag dafa am ay firnde, da nga koy gis ci bu fekkee ne état bi dafa deful dara, da ngay gis wala mu def fa loo xamante ni ñoom dañ koy xeeb, seen discours yi la ñuy taxaw wax ko. Mës naa déglu benn discours ñaseen yi ci seen jëm bopp, seen kilifa yi mu taxaw di ŋàññi état bi le fait que lam fa waroon def defu ko fa. Nekka noonu tamit kii di Moustapha Sy tamit mës nañ ko dégg tamit muy ŋàññi état bi ci ne lim fi yabal, lim fi indi ci nag dafa tuuti. Nekka noonu tamit ñële di waa laayeen yi tamit mës naa ko dégg. Beneen bi moom it tamit ñii di waa Bawol tam mës naa ko dégg ñoom it, mooy ci jamono yi nga xamante Omar Diagne loolu mu leen xañoon ñu taxaw di ko wax. Kon ñii l'islam yitteelu leen, vraiment l'islam yitteelu leen. Moom kay jullit yi ñoom ñoo ci salafi yi, sunnit yi ñoom ñoo ciy mer di ko naqarlu, waaye ñoom yëgaluñ ko sax seen yaram.
Yëgaluñ ko seen yaram. Ba pare beneen bi, yow yaa ngi def mooy Yàlla, ànd ak nit mu def mooy Yàlla, ba pare nga photo wu wan ko nit ñëpp. Yow kay bi nga defee loolu kay nga waroon wax photographie bu leen ma photo ci jamono jii nii. Waaye xamul sax danger bi mu def, xamul sax lii lan la ci lislaam wax.
Kon mbokk yi, bu fekkee ne loolu leer na, mooy nañu xam ni kon dëppoo ci ni liy cosaan ci jaamu Yàlla ci diine Yàlla ji mooy dafa xaraam ba keroog ngay am ndëslaay. Loolu li ko tettale mooy aaya bi jiitu suratu Shura, am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi Allah. Li ko tettale mooy xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Li ko tettale mooy dëppoo boroom xam-xam yi. Kon liy cosaan ci jaamu Yàlla mooy kenn amul droit di def lenn lu dul da nga am li nga xamante ni mooy ndëslaay. Ndëslaay bi nag mooy alquran ak sunna. Kon ginnaaw loolu ñu ñëw ci beneen li nga xamante ni mooy qaayida li ñuy tuddee sunna tarkiya. Mbokk yi, kenn mënta maîtriser bidaa dëgg-dëgg, maîtriser ko, xam ko, lu dul da ngaa peeg sunna tarkiya. Maanaam sunna tarkiya mooy sunna boo xamante ni sunnay bàyyi lañ koy tuddee. Sunna ni muy nekkee jëf, bàyyi tamit noonu lay nekkee sunna. Sunna ni muy nekkee jëf, bàyyi tamit noonu lay nekkee sunna. Loolu mooy lan? Mooy lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ci jamonoom mu concerné diine ji, saxaaba yi tamit bàyyi ko te mënoon nañ ko def, maanaam mënoon nañ ko def, defuñu ko, ni ko fa ñukk. Ñukk googu sunna la. Yow li nga war def mooy ni ko fa ñukk. Yow tamit maam lépp lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam defut te mënoon ko def, defu ko, ba pare amul woon lenn lu ko teree def. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Am ñaari mbir yooyu lu jar a bàyyi xel la: wujudul muqtadi ak adam wujudul maani. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab mbir a ngi nii defu ko, daf ko bàyyi, ba pare amul woon lenn lu ko tere def, ba pare mu ni ko fa ñukk. Ni ki noonu tamit saxaaba yi bàyyi ko te amul woon lenn luñ ko teree def. Bu boobaa képp ko def seen ginnaaw tàbbi nga ci li nga xamante ne mooy bidaa. Loolu la ñuy tuddee sunna tarkiya. Moo tax sunna tarkiya, mbokk yi, mooy sammaamul amaani li manhaj ahli sunna. Képp ko peeg di nga faagaagal bépp bidaakat, parce que bidaakat ñoom lenn la ñuy def mooy di ñëw di tettalikoo ci loo xam lu général la, mais sunna tarkiya moo fi nekk, boo ko indee rek mu faagaagal ko. Wala di tettalikoo ci li nga xamante ne mooy qiyaas, dina table, mais sunna tarkiya moo féete loolu kaw. Moo tax Ibnu Taymiya di leeral ni sunna tarkiya muqaddamatun ala al umumi wal qiyaas. Sunna tarkiya moom la ñuy jiital ci lu général wala ci nattable. Loolu ma jox exemple laata ñëw ci li nga xamante ne mooy indislaayam. Tey ñu bëri ci sufiyanke wala ñi nga xamante ni askanoo ci kuréelu réer dañuy ñëw di def ay bidaa. Par exemple dajaloo tudd Yàlla subhanahu wa taala, wala ñëw di def li nga xamante ne mooy ay dog, kenn ko ne def 1000 per ci li nga xamante ne mooy astaghfirullah, 1000 per nangam ak nangam. Boo ñëwee laaj lan mooy seen ndëslaay, ñu ne Yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran. Waaw, dhikran kathiran, Yàlla moon tudd leen Yàlla lu baree bari. Kon ñun ñu déggee ci ni tudd Yàlla ju bari jooju mën nañoo def li nga xam ne mooy 1000 astaghfirullah, 1000 nangam ak nangam. Ñu ni leen loolu sunna tarkiya la. Lan mooy sunna tarkiya? Yonent bi alayhi salaam yi ñu wàccee ci aaya bi ak saxaaba yi nga xamante ñoo toogoon ci keppaangoom, ci keppaaram di jàng, ñooñu de loolu defuñu ko te ñoo la gën dégg aaya fuuf. Kon bàyyi gi ñu bàyyi woon loolu, loolu lay nekk sunna. Moo tax foofu boo bëggee pratiquer sunna mooy defal lu la neex te bu ko lim. Lu jar bàyyi xel. Moo tax sunna tarkiya moom la ñuy jiital alal umum, ci lu général. Lu jar bàyyi xel. Ñaareel bi mooy sunna tarkiya muqaddamatun alal qiyaas. Qiyaas mooy la mooy nattable. Jël exemple, tey da ngay gis ni saxaaba yi daan nañu barkeelu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam. Lu dagan la, lu yoon la ñu doon barkeelu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëmmam ja, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu xaasa bin nabi alayhi salaatu wasalaam, loolu pour spécial la pour yonent bi dong, duñ ko defal keneen. Tey nit ki bu fekkee dafa bëgg ñëw jamono ji naan la man damay barkeelu ci sëriñ diw, damay barkeelu ci wali yu nangam. Lu tax? Mu ni parce que saxaaba yi daan nañu barkeelu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun ko loo bëgg a wax foofu? Mu ni dama bëgg a def qiyaas nattable, parce que qiyaas dafa am ñeenti mbir yoo xamante ni ñu tuddee arkaan yu mënta ñàkk la. Bi ci njëkk mooy al asl, mooy cosaan. Mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy cosaan. Fara bi mooy branche bi, mooy wali wala nit ku baax. Atte bi mooy lu dagan la. Lan mooy illa bi? Lan moo leen boole? Maam ban cause ci nga mën a sukkandiku ba ne dagan na nga barkeelu ci kii? Mooy as-salaax, te mooy baax. Loolu mooy qiyaas, mbokk yi: al asl wal faru wal illa wal xukm. Ñu jàng ilmu usul fiq xam nañ loolu baax a baax. Kon Ñoom ñu ñëw ñun dañuy barkeelu ci diw. Lu tax ñu ne ku baax la? Parce que saxaaba yi daan nañ barkeelu ci yonent bi alayhi salaam. Ñu ne leen loolu bid'a la, parce que sunna tarkiya muqaddamatun ala al qiyas. Saxaaba yi barkeeluwuñ ci Aboubacar, barkeeluwuñ ci Omar, barkeeluwuñ ci Ousmane, barkeeluwuñ ci Ali, te ñoom ñoo gënoon ci xeet bi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Lu tax ñu bàyyi ko? Parce que loolu sunna tarkiya la. Moo tax ñu la sunna tarkiya mooy lépp lu yonent bi deful, saxaaba yi defuñu ko, te mënoon nañ ko def te amuloon leen ko tere def. Yonent bi alayhi salaam par exemple, ci li ñuy jàngat nii te mooy gàmmu, moon na ko def, moon na saa juddoom dellu si waatee mu dajaloog saxaaba yi daal di fàttali. Est-ce que def na ko? Defu ko, da koo bàyyi. Kon bàyyi ko mooy sunna. Kon kenn du war ta célébrer li nga xamante ne mooy juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey est-ce que am na lu ko tere woon def? Am lu taxoon mënu ko def? Déedéet, loolu amul, kenn mënu koo woote woo. Dara tax ko woon def, dara amul woon dara lu ko tere woon mën a def loolu, mën na ko def. Mi ngi mel ni par exemple tey nit ki bu génnee àdduna, ñun dañuy def li nga xamante ne mooy fukki ixlaas ak ñaar, nangam ak nangam, def ay mbir yoo xamante ne ay bidaa la. Loolu yonent bi alayhi salaam mi nga xamante mi ngi doon dund, soxnaam gën bokk na ci ñu gënoon bëgg soxnaam mooy Khadija, mais génn àdduna ci kanam Ibrahim doomam ji génn àdduna ci kanam. Ndax yonent bi toog na ni léegi nañ def ay fukki ixlaas, nañ def fidaawu, nañ jàng ay kaamil? Déedéet, defu ko. Kon loolu yonent bi defu ko ba pare amuloon lenn lu ko tere def. Kon bàyyi ko ci jamono jooju mooy sunna. Moo tax lu ñu tuddee sunna tarkiya. Ay exemple bari na lool. Moo tax boo ko maîtriser sunna tarkiya, bépp bidaakat bu ñëw da nga koy faagal, parce que bidaakat leen lay def mooy dañoo tettale ko ci lu général. Yàlla mu ne uzkurullah zikran kathiran, na ngeen tudd Yàlla lu baree bari bari. Moo tax ñu dajaloo jàkke yi di tudd Yàlla lu baree bari. Ñu leen loolu sunna tarkiya la, parce que yonent bi ñu wàccee moom ci yonent bi nga xamante ne aayoo ci moom la wàcc dafay ko noonu. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud moo njëkk a tettali ko ci li nga xam ne mooy sunna tarkiya. Bi mu fekkee gars yi ci jàkka ji ñu toog def seen ay cercle jataay, kenn ko naa nañ def 100 subhanallah, 100 laa ilaha illallah, mu yéemu Abdullah ibn Mas'ud neen waaw, man damay bëgg a jommi wala lan la? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu génnee àdduna yàggul, indi dàkkantalam ni haadihi aaniyatu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam lam tuksar wa haadihi thiyaabu lam tabla. Am dafa bëgg a wax ni dafa maam diir bi dafa gaaw trop trop trop, diir bi dafa gaaw trop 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 trop. Waaw, moo tax ndeysaan Umu Darda, comme ni ñu ci Bukhari, ndeysaan ab bés Abu Darda dafa ñëw dugg ci moom, ndeysaan mu gis ko mu mer, mu ne ko waa lan moo la merloo? Ma aghdabak yaa Aba Darda, lan moo la merloo? Mu ne ko li ma merloo mooy gisatuma, te loolu jamono saxaaba yi la, rawatina kon jamono ji fan lañ jëm. Mu ne ko man li ma merloo mooy gisatuma ci ñi nga xamante ne jullit ñi lu dul ñoom daal ñi ngi julli mbooloo. Li mu bëgg foofu mooy maam dañoo bàyyi woon lépp loo xamante ne yonent bi ci la nekkoon di def ay bidaa. Moo tax bidaa lu garaaw la mbokk yi. Kon Abdullah ibn Mas'ud ba mu leen fekkee foofu ñuy def loolu, ñu ngi leen tudd Yàlla de, mais waxu leen macha Allah li ngeen def lu baax la de, yéen ngi dajaloo di def ay wasifa, yéen ngi dajaloo def nangam nangam. Xool tey nit ñi def ay xadartul jumaa ak ay xawma wasifa ak ay nangam ak nangam, def ay jataay, def ay tudd Yàlla, yooyu yëpp yaa axi subhanallah, nekkul lu Yàlla yoonal, nekkul lu yonent bi yoonal. Bidaa la, kullu bidaatin dalaala. Parce que bidaa li tax mu garaaw dinañ ci ñëw, mooy da nga koy def jàpp ni ci jaamu Yàlla nga nekk, laa ilaha illallah, di yàq sa temps, nga daje Yàlla mu duma la fudd sa ndigg, parce que du la ci fay. Moo tax yonent mu ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd, ay mardud alayhi, dañ la koy delloo. Boo ci amul mbugalu Yàlla doo ci am li nga xamante mooy yërmande borom subhanahu wa taala wala li nga xamante ni mooy payam. Kon Abdullah ibn Mas'ud ba mu fekkee gaa yi ci jàkk dafa tettalikoo ci li nga xamante mooy sunna tarkiya. Kon sunna tarkiya mbokk yi lu jara bàyyi xel. Moo tax ay ndëslaayam bari na lool, bokk na ci loolu mooy li ma la tuddal nii. Bokk na ci loolu tamit ay ndëslaayam mooy ñett ñi nga xamante ne dañoo ñëwoon ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam di laaj naka loon jaamoo Yàlla, comme ni ci xadis Anas, ka annahum taqaalluha, mel ni dañ koo xaw a xeeb, parce que dañoo ñëw laaj yonent bi nan doon jaamoo Yàlla, ñu wax leen ko, kenn ku nekk ci ñoom ni man de dootuma marié, man dootuma marié. Keneen ki ni man dootuma li nga xamante ni mooy dootuma dog, damay woor te dootuma dog. Keneen ki ni man dootuma nelaw guddi, damay julli. Yonent bi bi mu déggee loolu li leen kaay leen, ama wallahi la inni la axshaakum lillah wa atqaakum la, maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, te man damay woor di dog, di nelaw guddi gi di julli, waaye di takk ci li nga xamante ne mooy soxna yi. Ni fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, képp koo xam dafa ni fi ñukk sama sunna kooku bokkoo ci man. Kon yonent bi loolu leen wax. Kon nekkete ñoom loolu ñu bëggoon def, yonent bi daf koo bàyyi woon, defu ko. Yonent bi da daan nelaw di dugg jug guddi di julli, daan woor di dog. Ñoom ñu bëgg a ñëw ni dañuy woor ba faaw. Te loolu boo xoolee ñu bëri ci sufiyanke tey loolu la, maam xir la ñuy demee ak sentiment ci wàllu jaamu Yàlla, lu ñu sentir def, te mbir mi demeewul noonu. Moo tax sunna yonent bi sallam dara melul ni moom. Kon lii bokk na ci ndëslaay yi nga xamante ñooy tettale sunna tarkiya. Moo tax lépp loo xamante yonent bi defu ko, Saxaaba yi defuñu ko woon te mënoon nañ ko def, amul woon lenn lu ko tere def, ba pare ñu ne ko fa ñukk. Képp ko def seen ginnaaw, loolu bi daal exemple yi bari na lool comme ni la ko joxee. Bokk na ci li nga xamante mooy ndëslaayam Umar ibn Ru'ayba, mu nekkoon li nga xamante ni mooy ab saxaabi, ki nga xamante ni mooy Bashir ibn Marwan, Bishr ibn Marwan. Bishr ibn Marwan da doon xutba, yëkkati li nga xamante mooy loxo yi. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan xutba bay ñaan du yëkkati ay loxoom, daan ñaan noonu rek, daawul yëkkati ay loxoom di ñaan, lu dul nag mu def li nga xamante ne moom mooy istighaatha ci wàll li nga xamante ne mooy di ñaan li nga xamante mooy ndox wàcc, ndox wàcc baaw naan istisqa. Buy def istisqa moom Yonent bi alayhi salaam daan na tàllal li nga xamante ne mooy ay yoxoom, saxaaba yi te tàllal seen yoxo, seeni loxo. Amaa nag bu dul loolu, ñaan simple te deful li nga xamante ne mooy istisqa, maam ci julli jumaa muy xutba bay ñaan li nga xamante ne mooy Yàlla wàccee ndox, daan yëkkati ay loxoom Yonent bi. Mais su dul loolu, ñaan simple yi rek daan wàccee ay loxoom. Bishr ibn Marwan bi nga xamante ne mi ngi xutba yëkkati ay loxoom, Umar ibn Ru'ayb ab saxaabi la ni qabbaha Allahu haatayn al yadayn, Yàlla na Yàlla tuskareel ñaari loxo yi. Laa ilaha illallah. Saxaabi ak ñu déggoon diine. Muy laqad ra'aytu rasulallahi alayhi salaam ma yazidu ala an yaqula bi yadihi hakada wa ashara bi usbu'ihi al musabbih. Mu ni Yàlla na Yàlla tuskareel ñaari loxo yi, gis naa Yonent bi alayhi salaam daawul dolli ci lii nga def lu dul yëkkati baaraamam. Waaw, yëkkati baaraam, mais di ñaan di yëkkati say loxo, kon loolu bidaa la. Kon Umar ibn Ru'ayba saxaabi la boo xam dafa tettalikoo ci li nga xamante mooy sunna tarkiya. Kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla, sunna tarkiya loolu ndëslaaya. Bokkoon na tamit ci ay tettalikoom Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq laataa moo def li nga xamante ni mooy dajale alquranu karim, Umar ibn Xattaab bi mu ñëwee ba wax ci moom ci loolu, Umar ibn Xattaab bi mu ñëwee ba daal koy proposer loolu, dafa ni ko naka la ñuy defee, kayfa naf'alu amran lam yaf'alu nabi sallallahu alayhi wasallam, ni ko naka la ñuy defee, parce que boobu xam ngeen li xewoon mooy bi nga xamante ni qurraa yi ñi mokkul alquran ñu nekk ñu bari demoon ci ab xeex. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi nga xamante ni ñu bari murtad nañ ginnaaw Yonent bi, Abubakar daal di déclarer li nga xamante mooy guerre, ñu bari ci ñi mokkaloon alquran foofu daal di génn àdduna. Umar ibn Xattaab gis ni wax dëgg Yàlla lii nag jëmul kër, parce que ñi wattoon alquran ñu bari ñu génn àdduna, nañu gaaw dajale ko, nañu gaaw dajale ko, parce que loolu moo gën a sori li nga xam mooy fitna. Abubakar Siddiq dafa tettali ko ci sunna tarkiya laataa ma koo def, dafa ne ko naka la ñuy defee mbir moo xamante ne Yonent bi sam defu ko. Kon Abubakar dafa tettali ko ci sunna tarkiya. Waaye nag bi Omar waxee ak moom, waxtaan ak moom, ci la Yàlla yaatal dënnam, mu gis ni kon loolu du bidaa, mais dañ koy tuddee maslaha mursala. Lan moo tax mu nekk maslaha mursala? Bàyyil xel ñaari mbir ci li ma la waxoon ci sunna tarkiya. Jamono Yonent bi alayhi salaam, Yonent mi ngi doon dund foofu, kenn mënta woon dajale alquran parce que quran matagul woon, mi ngi wàcc. Kon am na lépp lu fa nekkoon loo xamante ne mooy wujudul maani, am na lu leen ko tere woon def. Mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi doon dund, Quran di wàcc te matagul, kon kenn mënu koo dajale ci li nga xamante mooy jamonoom, ndax Yonent bi aaya day wàcc mun teg leen ko fële, li ci saar bi la bokk. Kon buñ ko dajale woon mën nañ ko dajalewaat. Kon ci jamono Yonent bi am na lu leen ko tere woon def. Kon loolu tere woon leen ko def nag, loolu moo tax loolu kenn du dugg ci cadre bidaa, mais day dugg ci cadre al maslaha al mursala, day dugg ci cadre al maslaha al mursala. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon sunna tarkiya ay ndëslaayam bari nañ lool ci li nga xamante ni mooy am na sax ñu ci bind li nga xam ay doctorat, ay téere yu bari te ñu bind ko ci li nga xamante mooy sunna tarkiya. Kon nit ki faaw maîtriser ko pour mën a jaamaarloo li nga xamante ne mooy waa bidaa.